Jariñu ci lecture bi.
Bien sûr.
Macha Allah.
Jàng daal day am suivi.
Xam nga xale xale yëpp xam am nañu L'intelligence est la chose la mieux partagée ci àdduna bi yëpp, mais bu fekkee ne xale bi da ngay ñëw di ko defloo ay yenn tâches yoo xamante ne moom bëgg ko, du ci dem.
Merci beaucoup. En tout cas, mu amoon solo loolu, incroyable mais vrai, tu nous as encore surpris et ébloui.
Merci.
Merci à toi, Biggi. Sañse bi rafet na, fi jaar.
White House, Luno Prestige Coiffure pour la tête. Xam naa bu ma limee ñi ma sponsorisé ñëpp da nga may.
Déedéet, de la tête aux pieds moom, merci.
Waaw, jërëjëf. Je remercie Serigne Mor Thiam et Gazelia pour dañ may sponsorisé sax accessoire Asma léegi ñoom ñoo. Sen TV daal du ay caaxaan.
Du ay caaxaan, ku fi ñëw tedd. Aïcha, en tout cas ci naka noonu la ñuy jógee rek ci ki nga xamante ni moom moo di Biggi, dañuy dem ci suñu yaay ji, maman Aïcha. Bu ko defee rek ñu mu daal di ñu waxtaanal ci panier tamxarit Ashura la ñu wax, c'est tout de suite.
Purchase a lease today at www.mykeys.com.
Aïcha, yaay booy.
Waaw, am mbégte rek teewaat fii waxtaanee li nga xamante ne mooy tamxarit. Tamxarit nag ñu gën ko xamee ci Ashura. Tamxarit buñ ko waxee, ñun ci Sénégal gi dañu taamu di togg cere. Ñu ko waxee woon keroog rek, nee na cere baas yi la ñuy togg, ndax cere joojule dañ ko daan dem jëndi dugub ji ca marché ba, daal di ñëw sebet, daal di yóbbu ci machine ba, ñu daal di wol, daal di mooñ, daal di tey, daal di laalo. Te ingrédients yu bëri yu nga xamante ne ñu ngi koy def ci jamono ji cere ji, damay ñaan rek ñu wàññi ko. Ndax léegi presque kenn wératul, libaas kenn wératul. Te ba pare itam ñu def ko nu mu gën a yemee rek, bañ cee def diwlin ju bëri. Léegi dafa tàng, nit ñi dañoo feebar. Et puis ba pare tamit ñu teel a reer, teel ko taal, teel a reer, ba ñu bàyyi ba ay 22 heures ñuy soog a taaj reer bi. Te cere jooju itam jamono ji ci marché bi metti na. Marché bi metti na, légumes yi cher nañu, légumes yi cher nañ lool sax, wax dëgg Yàlla. Ñu bàyyi xel rek, dëgg la jamono ji période du nawet la, yu bëri du am, waaye tamit askan bi tamit bu fekkee ne dañoo soxlandoo ñu wàññi seen loxo, parce que itam loxo yëpp jotuñu gannaaw. Te bu lu kenn mën ñaara ko dàq. Bu ñetti jàppee day gën a yaatu rek. Ku nekk bañ a beru, parce que jamono ji dañuy seetlu ne beru bi daf ci bari. Mais bu fekkee ne yow li nga am doyul, nga daal dem bokk ak ki nga xamante ne moom nga bokkal kër, defe naa ne day gën a yaatu rek. Te ba pare itam ñu am taxaw seetlu ne jamono la joo xam ne dañuy bëgg di def maanaam solidarité ak sunu mbokk chrétien yi nga xam ne bu ñu amee bis ñoom dañuy sédd. Ñun tamit nañ leen sédd comme nañ leen defee rek, waaye li nga xamante ne ñu tibb dem yàkkalaate ji waat kër gu ne bu ñu toggee yàkkal bi, est-ce que jar na ko, soxna? Mënta ñàkk seet.
Ndaxte
Joxe cere ñoom chrétien yi jotuñu benn ngalax.
Am na ñu defar nga la daal di joxe, am na ñu defar.
Gisuma ngalax, man tibaluma kenn cere man.
Waaw, am na ñu
Mais soxna, xam nga bu ñëpp toggee, mais yàq balaa moo neex ñëpp bokk ñu def ko. Nga togg lu neex daal dem yàkkal si goro wala nga yàkkal sa njëkke. Mais dañ ko aada la rek, gis nga aada ji fi mu nekk nii dafa bi jiital Rafetal dëgg la de, moi je suis pas contre, mais dafay am jamono yoo xam ne bu ñu ko tollee nañ xoolaat suñu bopp.
Dañuy rafetal rek.
Parce que nag ne aada ji topp ko ba daal di lay lor. Day metti, di nga def ba pare sax ñëw song sa yaay jox ma.
Aada ba cher sax.
Yaay jox ma. Aada bi weesu na.
Dafa cher, aada bi moo cher.
Te léegi presque góor ñi
Mais tamit ñuy def lu nu mën. Ñuy def lu nu mën.
Aada Sénégal coûte cher.
Coûte cher moom dëgg la, mais ñun jigéen ñi dañuy def loo xamante ne si dañuy def lu ëpp parfois, parce que parfois da ngay gis ay cere yoo xam ne dañ ciy def lu ne te amul benn njëriñ.
Dañ ciy def saucisson, def ci merguez, daal di ci def ay daal di koy waaw, daal di koy
Amul benn njëriñ. Def lu yem Def lu nu mën.
Sama classe bi amee estomac, mais duñu survivre.
bomb ak diw ñor.
Dañuy dee.
Ba pare cere ñun suñ cosaan, pas cosaan sax, ñun Louga buñ daan julli timis ba pare, bu ñu këppee dañuy reer.
rek
Mais fii da ngay gis ñoo xam ne dañuy toog ba guddi di reer.
3 heures du matin.
Këpp mi ngi am ba tey.
Bien sûr.
Am ba tey ci kër yi.
Mi ngi am ba tey.
Yàq ba ci yàq yi ngay wax sax.
Dakar de këpp.
Xëy fajar tus nga di Sainte Mariam.
Di Sainte Mariam.
Yàq ngay wax tax mu ñàkk njëriñ mooy kenn ku ne fa nga dëkk, koñ ba nga dëkk.
Ah, am na fi de.
Am na ki nga xam am moyen bu mu tam xaritee.
Exact.
Yàq ba nga yóbbal kenn, kenn ku ne bu génne yàkkam andi jox ko, dana tam xarit comme ñëpp.
Wallaahi, dana tam
Loolu moo ëpp njariñ que ngay yàq di yóbbu ki nga xam dafa togg cere comme yow, amul benn njariñ.
Justement, am na solo. Kon nag da ngay def ni bàjjen Jeefal depuis Géewul, moom mi nga xamante ni nag moom dafay yekkalaate te ñi nga xamante ni ñoom ñoo di néew di doole yi ñor ko lool, di bàjjen ci ñun ñëpp.
Ñëpp, waaw.
Waa nga ma géew.
Fall Ndiagara.
Sama mbokk yi.
Waaw, nga ma géew.
Moom mi ngi ñuy seetaan, ñu di ko nuyu au passage. Lamp cuuraay tamit, chéri ndey tuuti moom itam, soxna Fall, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Yekk bi lay xaar.
Dugg nga sama biir de.
Waaw, moom boobu moom yàkkam moom macha Allah. Boobu moom day soxna da koy def moom mu ñu ci séddu ñit itam.
Bëri dana neex.
Suñu jabar jooju rek dañuy ñaan Yàlla mu dund ba fekkee njëriñu njaboot gi, moom day tuuti macha Allah. Waaye ñu dellu si waat rek li nga xamante ne mooy cere ji.
Cere ji tam xarit ji, am na ñoo xamante ne tey jii cere baase lañ ci doon taamu sax, waaye comme jamono neexul, nañu wàññi yëf yi. Nañu wàññi yëf yi, ndax boo demee ci marché bi dugg mu seer na, te it nag ñu wàññi laaj bi. Léegi sax jigéen ñi presque laajatuñu. Waaw, te li ba sama seetlu ne ren jii am na ay quartier yoo xamante ne tong-tong bi ñu daan defal nag yi di sédd ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci quartier bi, presque du ñu am. Man affaire boobu jaaxal na ma.
Ren bariwul.
Boo xëy ñu ne mbas mee tax. Waaye loo xam ne ñaar ni ñetti nit ñoo koy jël, mën nañ ko organiser ba ñaar ni ñetti nit bu ñu amee nag bi daal di koy rey, daal di koy maanaam séddale ko, ku ñëw indi sa soo ñu defal la. Parce que ndimbal li
Waaye ñi ko daan même bu dekkee ne rassemblement la ñuy bañ, nanu jël koppar jox ko ñi daan dimbali.
Dëgg dëgg.
Ñu dem jëndi ndawal.
Dëgg la moom.
Ku dajaloo yi da nga waaxu dem marché jëndali sa bopp.
Ndimbali Ah, te kilo yàpp mi ngi jël 600, maanaam 3000 francs. Yow léegi bu ñu la joxee benn 2000 ne demal dugg ci tam rek, xam nga day metti ci jigéen. Waaye jigéen ñi toggatuñu, gàcce ngaalaamaa ñun jigéen ñi, ndax bu ñu joxee dërëm, teg nañ ci juróomi dërëm. Bu ñu joxee 20.